Fi mbir yi toll nii garaaw na trop, dëkk baa ngi tàkk, mbir yaa ngi doy waar. Te démb rek ngeen gis ñu ni dañuy dialoguer. Man nag baatu dialogue rek, turu dialogue rek, dialogue rek, turu yi rek dama neexul, ndax dialogue ba ma koy xam ca ña daa labat jigéen, li ñuy wax doxaan, moom nga daan gis ñu naan ma ngay dialogue booy bi pour convaincre ko pour mu nangu. Kon ki la woo daanaka loolu rek la lay doyee. Te démb ku seetaan mbir ya na mu doore, ñañu fa yaakaari diine, yaakaare leen fa lislaam, yaakaare leen fa ngir ñu taxawun, ngir ni doy nañu, doy nañ ñu ay sëriñ. Gis ngeen jëf ja nañu mujje, nañu fàtte nañu sax ne ca seen yëfi bopp, di waxatuñu waxu dialogue, leneen lañ doon wax. Loolu duma ci sori, waaye rek fii réew mi tollu tey rek laay wax ni sunu sëriñ su baax si, sunu sëriñ su màgg si nga xam ni Yàlla may na leen wilaayaw, buñ nee na tegu ci suuf mu tegu ci suuf. Te loolu waxoon naa fi ni li may ragal mooy ñu dem ba ñàkk ko tey, ñu dem ba ñàkk teg leen fi suuf, gaa yi teg fi suuf. Loolu kat buñ ci bàyyiwul xel mën nañ dem ba tollu foofa. Fi mu ne nag doy na kéemaan, doy na kéemaan dëgg nag, Yàlla moo ko moom. Ñun ku mel ni man, dossier bi musuma cee génne sama kàddu di ci wax, ndax lu ne maandu te da caa baax ñu tekk ba lay ñëw ñëw. Waaye li ma gis nii nga xam ne dañu dem ba yeggale yëf yi, ñu dégg ni ñu ko attee, mu doy waar lool. Ma xam ni kat bu doon ci Yàlla, bu dee ci atte bi Yàlla moom, Yàlla dina ko attewaat. Alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Atte yu mel nii, li ma ci jàngat man en tant que jàngatkat mooy sunu borom da koy attewaat ak nu mu mën a demee. May xamle rek sunu juge, suñu ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu yor di teg nit ñi ci yoon, ñoo war a jëkk a tegu ci yoon. Parce que nit bu teguwul ci yoon, pour mu teg la ci yoon dafay xaw a jafe. Te lii ñu gis nii, nii mu mujje, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ku ko waxul itam da nga noppi rek. Waaye dëgg gi, dëgg gi moom, dëgg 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 mënees na koo wax. Parce que bu nu toogee ba yàgg ñu ni xale bu ñuy wax Adji Sarr kat génn na, nee na dañ ko violé, nee na dañ koo violé, nee na dañ koo siif. Ñu bari génn wax ci, ñu bari nag maandu ci, ndax question yi ñu joxoon seen bopp, xamoon nañ ni doomu aadama doomu aadama la rek, mën naa def lu ne ci àddina. Ndax sama baay daf daa wax naa dara la borom teyul. Li taxan ñun ñu maandu ci yooyu mooy way jur yi sunu mag ñooñu daan wax wax yooyu naanu dara la borom teyul, danoo jàppat ci loolu. Nu maandu ca ngir rek jàpp ni loolu dina yegg. Waaye ni ñu gise mu mujje nii, doy na waar, doy waar goo xamee ni tey ku ci waxul dina yegg foo xamee ni dana kéemaane. Man nag en tant que jàngalekat, en tant que koo xam ni mën nga xalaat ni nangam nañ ko def pour jàmm am ak fan la war mbir mi war a fayee, man damay interpeller président de la République du Sénégal, nga xam ne àddina yëpp dañoo maase woon defal ko lu rëy, jël suñuy kàddu, jël sunu lépp teg ci loxoom. Yàlla mënu tàggatoon ba nu joxoon ko sunu xol, Yàlla moomee jógu fi. Te it du xeexam, du dooleem, du amul ñaanam, du ndeyam ju liggéey, du lenn. Yàlla mi ko joxoon nguur googee, Yàlla moomee jógu fi. Nga xeex, nga reyante, nga def lu ne, munta tax nga bañ a ñàkk nguur, munta tax itam nga jot nguur. Loolu nag moom président mi nga xam ni moom ñun ñëpp moom lañ boole woon jox ko suñu yëf, ni ko téyel nu ko, yaanu ci doy, yaanu ci doy joojee. Dëgg Yàlla waroon nañu koo sàmmal ci bis yu mel nii.
Ak coono yu mel nii ak musiba yu mel nii, mu fexe ba li wolof yi doon lépp naan doyloo doyloo nu doy jafe na, wala doyloo ko doy jafe na. Waaw, wax dëgg Yàlla, man de ni ma gisee mbir mi mujje nii, man sama bopp jaxasoo na lool te maandu woon naa ci lool. Daanaa ko maanduloo sax ñoo xamee ni dañoo bokk ci yeneen kuréel yi, mën naa leen dal leen, maandu leen, nangam nangam. Waaye fi ne nii nag, ni ma gisee mbir mi mujje nii moom, dëgg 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 jaaxal na ma, jaaxal na ma trop. Te suba ba léegi maa ngi am problème, maa ngi woo ay juge, di woo ay avocat sax, di leen laaj: waaw, mbir mi ni mu mujje nii, lu ko indi? Mbir mi ni mu mujje nii, lu ko indi? Lu tax mu mujje nii? Te ni mu mujje nii jaaxal ma lool, ndax moom dafa waxoon ne dañ ko violé ba tax na ay doomi jàmbur 15 nit, 20 nit wala 19 nit jëkk cee faatu. Ndekete woo juge yi nee nañu waxul dëgg. Ah, Adji Sarr, ñeme nga de. Juge yi nee nañu waxoo dëgg. 14 nit ci sa ñàkk a wax dëgg googu ci lañ faatoo. Benn nit rek, suñ borom nee na boo ko reyee dafay mel ni rey nga peuple lëm. Boo waxee ba ñu rey benn nit ci sa kaddu mbaa nga fen, wax nga ba rey peuple lëm. Yow 14 nit la moo dee ci kàddu googu, te juge yi nee nañu waxoo dëgg. Ñoom ñoo ni toppewuñu Ousmane Sonko loolu parce que waxoo dëgg. Man nag jaaxal na ma trop. 14 nit, alal ji ci yàqu, nit ñi ci dee, ba mu ëppaat ko sax, ndax mbir mi daa continué woon ba fi mu ne nii 20 nit yoo xamee ni mën nañ leen a wàññi ne dañu cee faatu. Adji Sarr, ñu ni waxoo dëgg. Juge yi nee nañu waxoo dëgg. Ki àtte nee na waxoo dëgg. Nee na ñaar yi nga waxoon ni moom la ñu jàppee Adji Sarr, moom la ñu tawmal Ousmane Sonko, muy viol ba ak menace de mort ba, juge yi nee nañu waxoo dëgg. Kon li ñuy mën a jàpp mooy aji sa ñàkk a wax dëgg googu ci la nit ñi faatoo. Beneen bi ci des mooy alali jàmbur yi ci yàqu, sa ñàkk a wax dëgg googu ci moo ko indi. Beneen bi ci des mooy 500 wala lu ëpp loolu ñu tëj leen ci kaso, ci dossier bii ci lañ leen tëjee kaso. Ma jaaxle nag ci justice bi ba tey, parce que dama déggoon bi ñu jàppee, bi ñu ñëwee ak Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko di xaw ma nu ñu koy làkkee sax, ñu ni dafa duural Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko dafa duural Mame Mbaye Niang. Duural mooy fenal. Waaw, wolof yi noonu lañ ko tuddee, duural mooy fenal, waxal ko lu dul dëgg. Waaw, léegi ma laaj leen yéen waa internet bi jàkkaarloog man. Waa léegi aji lim def moom lu mu doon? Ah, man loolu jaaxal na ma. Aji li mu def nii lan la? Maanaam aji ndax li mu def duural lañ koy tuddee? Parce que juge yi bu ñu nee aji yoonam nekku ci ba ñoo ngi koy wutal ndàmpaay, affaire bi de, atte bi dina ma jaaxal torop nag, dana ma jaaxal lool. Man dana jaxasoo naa ci daal. Ñëwaguma ci nag liñ ko attee, parce que loolu musula bokk ci dossier bi. Li jaraloon xale yi doon reyante, jaraloon ñuy garder aji, jaraloon lu ne kenn mënula génn. Defe naa ni du wan, xaw ma nuñ ko tuddeeti sax, koromp xaw ma lan de jeunesse. Defe naa ni du wan loolu, te loolu bi mu ñëwee ci dossier bi yàggul dara. Waaw, defe naa ni rapport yi ci atte bu mujj bii ci la ñuy bii ñuy wax ci xawma lan contumace, ci la ñuy yëg ni loolu wax nañ ko, te procureur ba moo ko wax, moo ni loolu lañ ko buñ ko toppeewulee nañ ko toppeelee. Kon loolu man jàpp naa ni dañoo war a delloowaat nag, toppiwaat boobu ba xam dëgg la wala du dëgg. Maanaam bi ko procureur bi imposé ni nañ ko, buñ ko toppeewul viol bi, ndax viol bi amul, jàpp na ni viol bi amul, Kii ba amul, nu mu tuddati, menace de mort ba amul. Procureur bi mu xamee loolu daa war a na ñaan nag ni kon nañ ko topp, nañu dem enquête waat lii ma posé. Loolu moo doonoon dëkk. Nañ enquête waat loolu. Mais enquête ñu ko, defuñu ko dara. Juge bi ñëw rek teg ci taabal ji, daal di atte ko ca loola. Loola moom man jaxase na ma lool, vraiment jaxase na ma lool. Kon yoon daanaka jëratu ko ci Sénégal. Dafay mel ni kon yoon moom jëratu ko mu fiy nekk. Waaw, jëratu ko mu fiy nekk vraiment, vraiment, parce que lii nii mu ni mu demee nii moom doy na kéemaan. Wax naa leen nag, bi ma ci gën a jaaxal mooy aji léegi qu'est-ce qu'on va faire? Ndax ginnaaw moom di for di waay waay nañ ma dimbali ci sama tubaab yi, maanaam duural gi mu duural Mame Mbaye Niang, moom Ousmane Sonko moo taxoon ñu tëj ko 6 mois, amande ko. Duural googu bu ko gën a garaaw la ko aji duural, ndax aji dani dama daf ma violé juróomi yoon. Juge bi, yow bi nga xoolee ba gis ni loolu amul, bi nga xoolee ba xam ni loolu lu amul, yow juge bi vraiment ca saasa nga war a ni kon aji la daloon Ousmane Sonko ca Mame Mbaye Niang, lu ko gën a garaaw dana dal ci sa kaw. Ah, man loolu laa yaakaar ni mooy atte nag, loolu laa yaakaar ni mooy atte. Nit ñi nag dañ naa jànguñu atte, jànguñu ko, waaye atte nag mooy teg ko ci dëgg rek, teg ko ci dëgg rek, teg ko ci dëgg. Loolu mooy atte. Loolu ñépp ko xam, ndax sunu mag ñi nekkoon Sénégal fii dañ daan atte. Maam Xaalima Jaxate Kala juge la woon, daf daan atte. Khaly Madiakhaté Kala daf daan atte. Maam Mor Anta Sali daf daan atte. Dañu jàng atte. Atte mooy nga teg ko ci dëgg, lu ne nga teg ko ci dëgg. Waaw, bul ci seet lii, bul ci seet kaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nuy roy nun, di jële ci moom, di sukkandiko ci moom, xam ngeen ni keroog bi muy àttee di ajarul aswad, nga xam ni yéefar yi dem nañ ba xeex bu méttee métti nar caa am. Ñoom ci seen bopp mel na mag ni leen: xam ngeen nu ngeen di def, bu leen fi góobóor yi xeex, toogu leen ci buntu bii rek xaar bu nit génnee atte leen. Nit kooku itam bu génnee lu mu wax na ngeen ci ànd d'accord. Ba sallallahu alayhi wa sallam ne tëll, ñoom ci seen bopp dañoo jommi, parce que dañ ni ki gën a maandu ci dëkk baa ngoog, kon attewu nanu. Mooy xeer woowu ñu teg muy xajarul aswad, loolu muy yër xeet yi, kenn ku ne dani woon moo ko moom, moo koy féetewoo, moo koy teg ci kaa, moo koy jël placé ko ci kaaba gi, ba ñu nar caa jàppante xeex ca. Sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee atte bu simple, te kat booba ñi mu doon atte bokkul ak ñoom fu ñu jëm. Moo tax boo dee juge, di attekat, di dara, waa ji sama xarit laak, waa ji sama mbokk laak, waa ji sama nangam laak, déedéet. Seetal sa diggante ak sa borom, seet sa diggante ak sa tëraayu bàmmeel, seet nag réew mi, ndax yow sa këng ji nga, maanaam sa marto bi nga yor, boo ko dóoree benn yoon rek bal ba tàkk na, yëf ya jeex na. Kon bala nga ko dóor na nga xam fan nga koy dóor, te xam ni bis dina ñëw suñ borom te teg la, teg mbooloo yi, teg àddina yépp, woola bëgg a ñëw mu ni la kaay taxawaat. Loolu Yàllaa ko alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Lu ngeen fi atte bu leerul, dama leen di woowaat mbooloo mépp ñëw teew. Am naa vidéo, am naa téléphone. Waaw, muy weddiwoo ak tëlee fen. Suñ borom ni dama lay woo nga ñëw toog, ñépp toog, àddina yépp toog, may la dossier sàngam yaa ko atte woon, nanga ko atte woon, xaaral ma tegaat film bi, ñu tegaat film bi, ngay xool àddina bi di ko seetaan. Suñ borom doog